Tàmbale ko ci ay mag ñi nga xamante ne ñoo ko xeex, yeneen i génération topp ci, ba loolu permettre Macky Sall yegg si au pouvoir. Loolu du ñu nangu ñu koy nax saayal ci ay yëfi naxas xandat. Du ñu nangu ñu koy naax saayal ci sos, du ñu nangu ñu koy naax saayal ci jiiñ doomu aadama yi. Donc ñun, pour ñun, jàpp nañ liy doxal réew mooy démocratie. Ousmane Sonko ndaw la boo xamante ne effectivement mu ngi taxaw en tant que opposant ni opposant war a taxawee, di waxal askan wi, di leen waxal li leen naqari, waral effectivement askan wi wóolu ko, topp ci ginnaawam. Baatam buñ ko dogee, bu ñu amatul Ousmane Sonko, mooy effectivement démocratie jeex na Sénégal. Du ñu li ñuy jéem ak li nga xamante ne moom la Wolof Njaay di wax ni lii raam ci ñag bi la jëm, balaa ñoo egg ci ñag bi ñu dogaale ko balaa muy egg ci ñag bi, parce que effectivement am na loo xamante ne ndaw ñi surtout waruñu ko seetaan. Donc looloo waral fii suñu teewaay, teewaayu ñëw ne ko massa, teewaayu ñëw ne ko effectivement ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi sa ginnaaw tey, ñu ngi sa ginnaaw suba.
Waxtaan président Ousmane Sonko, nan nga gisee son moral ak seen
Waaw, li ma gis ci moralam mooy nit la boo xamante ne il est zen, il est zen, il est à l'aise effectivement, garder lucidité am. Et puis waxtaanu tey bi tax na ñu gën a xam nit ki kan la. Gën nañu li nga xamante ne effectivement moo doon indi jiixi jaaxa yenn saay ci suñu xel ñu ciy dute. Am nañ ci ay points yoo xamante ne gën nañu leer ci nit ki nga xamante ne moom lañ toogal, mais di ko aussi jaajëfal ci mental bi nga xamante ne moom la am, parce que mental mooy nit. Nit boo nee da nga bëgg a jiite réew, boo nee dama am yéene pour réew mi, ay ndaw wóolu la, topp la, nga jaral leen lu ne, dafay baax effectivement nga am mental boo xamante ne solide na pour ëllëg, pour nga mën a mat njiit dëgg-dëgg bi ngay woote.
Kon mën nañu wax Fou Malade à travers Y'en a marre, ils sont dans le combat, lu mënti am day nekk aux côtés du président Ousmane Sonko.
Ñu ngi ci ginnaawam, ñu ngi ci ginnaawam da, parce que am na loo xamante ne mënuñu ko seetaan. Lu ñu mënul seetaan, parce que Y'en a marre ci réew mi daf fi am jaar-jaar, am lu mu fi def pour effectivement jëlee réew mi fenn indi ko feneen. Du ñu yóbbu réew mi fenn ba mu taxaw fa ak sénégalais yépp à partir de 2011, am lu fi bëggoon am lu mouvement bi ak ñeneen ak ñeneen taxaw ci ba tey ñu toll fii nii, ñu bëgg ñu delloo 60 ans ci ginnaaw. Pour ñun, képp ku jàppul ci xeex bi nga xamante ne, képp ku jàppul ci xeex bi, war nga Sénégal.